Mbokk déglukat yi, asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci studio Sud FM, seen rajo 98.5, kàddu gi di bàyyikoo ci Ndakaaru. Ñuy sant Yàlla buur bi subhaanahu wa taala bi ñu mayee ba ñu fekkewaat seen beneen émission Jano bi. Jano bi nag tey mi ngi dalal Magueye Ndiaye, moom mi ngi nekk secrétaire élu ci Conseil économique, social et environnemental, bokk ci membre fondateur yu APR yi, nekk premier chargé de mission bu président Macky Sall ngir yaatal li nga xam ne moo nekk seen parti bi, maanaam massification wu parti bi. Tey nag moom la ñu dalal ci émission Jano bi, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne si moo xew ci réew mi, waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne si nekk na actualité, moo xam politique la, moo xam ci wàllu koom la ak leneen loo xamee ni si intéressé na réew mi. Loolu yëpp nañ ci waxtaan ak ñoom, mais waxtaan ak ñoom surtout ci seen kër gi nga xam ne mooy Conseil économique, social et environnemental ak yëngu-yëngu yi mu am ci jamono ji ñu weesu. Loolu yëpp ngir leeral ko danañ ci waxtaan ak moom. Magueye, maa ngi lay nuyu.
Merci Soxna Awa, maa ngi lay fay di rafetlu invitation bi, di nuyu waa Sud FM yëpp, parce que Yàlla dogal na man Sud FM mooy sama rajo. Su ma xëyee suba sama portable, malgré bu ma dee seetaan télé bi, dama leen di déglu parce que j'ai confiance à ce que vous dites. Mais maa ngi nuyu Sénégal gépp, di jiital ci nuyoo bi waa département de Tivaouane, plus particulièrement le khalife général des Tidianes, sëñ Babacar Sy Mansour, di nuyu sëñ Mountakha mi nga xamante ne ni nuyoo maa ngi koy teg ci ta doomam bi nekk Notto Gouye Diama, muy sëñ Moussa Mbacké, di nuyu xalifa maam Alpha Thiombane, sëñ Jibril Thiombane, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi, di nuyu association des chefs de village bu Noto nga xam ni Alaaji Xaali Ñang moo ko jiite, di nuyu tamit tous les responsables et les anciens conseillers municipaux yi nekk ak man ci Notto Gouye Diama, di nuyu tout le département de Tivaouane.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant yow tam di la gërëm, ndaxte woote moom ñu wuy si la dafa neex. Kon loolu rek ñu ngi leen ciy sant. Defe naa yéen ñi politique daanaka amu leen jot. Buñ nee amu leen jot moo di heure bu nekk rek am na yitte joo xamee ni si war ngeen ko doxi ji. Kon nag ku mel noonu soo ko wooyee mu dikk rek, daanaka deseelatu la dara. Donc dinañ la sargal ci wuy si boobu, sant la ci, gërëm la ci. Conseil économique, social et environnemental, temps yi yëngal ngeen ko de. Yéen li tax ngeen dàq Idrissa Seck?
Non, bul wax ni dañ ko dàq parce que.
Lu ngeen def kon?
Idi, président moo ko wóolu woon teg ko fa, mais avant Idi, conseil économique, madame Aminata Tall moom fa président jëkk a dénk, moo créé architecture bi. Wax dëgg Yàlla, liggéey fa pendant 7 ans, liggéey bu rafet. Yàlla dogal nag bi mu génnee tamit, Aminata Touré ñëw fa si lu mat at ak ay weer. Après mu dem, président jëlaat confiance boobu dénkaat ko le président Idriss Seck, mu def fa 2 at ak 6 weer. Waaye nag dafa am loo xam ni ñun en tant que membre d'une institution, su dee doxee noonu war nañoo alerter. Ah, la xew nag du tëb tëb rek ni daa wax ni day génnoo Benn Bokk Yaakaar. Déedéet, processus la bu yàgg, parce que président Idi ba mu fa ñëwee 2020 ba léegi def nañu ay rapport, mais rapport yooyu les conseillers ak le secrétaire général ñoo doon def liggéey bi. Anta Sané mu nekk jigéen ju jàmbar. Ah, bañ ca jógee tamit.
Ah, kon moom liggéeyul woon nga bëgg a wax?
Moom Idi ci boppam, benn réunion la ñu def physique.
Ak moom?
Ak moom ci 2 at yeeg genn wàll, diirewul 30, diirewul 20 minutes.
2 at ak genn wàll.
Waaw, benn réunion lañ mës a def.
Benn réunion ngeen am ak moom.
Physique, nga xam ni dañoo autour de la table.
Mu toog, ngeen toog.
Waaw.
Waaw.
Mais loolu la ko waral, bon, nee na peut-être après mbas mi moo dugg si ci biir mbas mi tamit, nee na dafa feebaroon. Mais dañoo gis ni malgré mbas mi dugg na, feebar am na, waaye calendrier politique am tardewul, parce que ñun en tant que des secrétaires élus am fa bureau, dañuy ñëw toujours bu ñu dee wàcc di ñibbi, y a des délégations qui se constituent di yéeg, mu leen di recevoir. Man mi wax ak yow ak tous les membres du bureau, pendant 2 ans et demi amul kenn ku mus a teg tànkam ci bureau, amuñu numéro téléphone am, mosu cee woo kenn. Loolu tamit c'est un comportement boo xam ni c'était à dénoncer. Deuxièmement, parfois sax.
Nga ni 2 ans yi mu fa def ak ay weer, chaque fois daan na recevoir foofu ay délégation politique yoo xam ne si calendrier politique am dara arrêté wu ci woon. Te foofu la koy recevoir, Conseil économique, social et environnemental.
Foofu la koy recevoir, mais ñun ñi nga xam ni dañuy nekk membre du bureau, nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Ñun mosu cee recevoir kenn ci 12 yi, wala boog ñun yëguñu ko, amuñu numéro téléphone am. Même conseil bi mujj a décédé bërki démb, communiqué sax defu ko pour Jàll ay bokkam wala mu yëgal ko conseil bi, comme ça se passe dans les autres institutions. Te calendrier politique am mus sa tardé, parce que tout récemment jël na moto di seeti benn opposant fajar, dem na Njagañaaw di seeti ab opposant. Te pourtant ñun ñii di membre du bureau, nga xam ni institution bi ko président dénk, nommé ko par décret, nommé nu par décret, moo tax mu siiwaat ci politique bay dund te mosuñu koo gis pratiquement sax, xamuñu.
Waa léegi loolu la tax ngeen toog nag xaar diir boobu yëpp yéen tamit? Loolu yàgg na di.
Commencement bi.
Waaw.
Covid la wax. Ñu nangu ko di def vidéo conférence.
Ah waaw, mais bu.
Bi Covid bi jeexee, mu ni dafa feebar, day dem Boston faju ji. Bu ñëwee, incha Allah, dinañ ànd ak moom liggéey liggéey bu rafet.
Bu mu caay.
Dinañu recevoir, dinañ gis taan waxtaan. Ñu nangul ko loolu.
Waaw.
Déjà réunion boobu mu doon kere bi muy dem Boston, son vol était à 2 heures du matin. Mais 15 heures lañ amoon plénière, kii réunion lañ amoon plénière, 15 minutes la fa def, daal di le président BDA àggaleel. Te je pense que entre 17 heures ak 2 heures du matin, il faut nous donner le temps de terminer cette plénière, cette ouverture. Dafa dem bàyyi ko fa. Bon, ñun ñu garaawul, mais dafa am yu mu ñu waxoon tamit. Bi muy jël kii bi, dafa waxoon ni liggéey samedi ak dimanche dina leen dàqal liggéey altine, maanaam dina def conseil bi noo xam ni ñun dañuy am envie bañ amoon ya fekkoon na ko si ñun, mais dañuy gën a am envie. Mais gis nañu loolu yëpp c'était des slogans yu mu doon wax pour nous mettre la poudre dans les yeux, mais defu ko. Ñu gis nag ni comme institution bi, ñun dañoo war a defe ay avis, ay recommandations, wan président fi li askan bi wax, ndax le Conseil économique, c'est le Sénégal en miniature. Sàmmkat baa nga fa.
Waaw, ci yoon.
Baa nga fa, nappkat baa nga fa, te ñëpp président nommé wu leen de, seeni organisation ñooy tànn.
Yónnee leen fa.
Yónnee président, président nommé. Ñoom sax ñoo ëpp dayo, ndax ñi ni nommé ci politique, seen mandat un an la, renouvelable, comme mën nañ laa changer. Mais ñi nga xam ne nag seeni organisation ñoo leen indi, ñooñu 5 ans la seen mandat.
Maanaam durée bi yëpp dañuy toog.
Durée bi yëpp dañuy toog, te kii politique bu mandat mu jeexee sax mën nañ.
Comme ñoom Baydi Agne ñi jógee patronat, ñoom Ismaïla Sow ak ñooñu daal.
Ñoom waaw, ma kon ñooñu kenn invité wul, kenn tànnu leen ci ay cadre politique. Parce que parfois président dina def décret bi sax, mais tur bi lay jël, parce que pharmaciens yi ñoo ko yónnee, wala l'ordre des médecins, wala même les avocats. Am nañ fa maître Mbaye Guèye moo leen jiite. Ñun nag bi ñuy liggéey vraiment Forum Civil yëpp, dañoo gis ni loisiveté bi dafa bëri, cabinet politique am la gën a gérer. Moo tax nag ñu ne nag affaire bi am na fu yem, ndax ñun comme dañoo war a def ay avis, ay recommandations.
Waaye xam nga la moo ma jaaxal, lan moo tax képp ku ngeen àndal ba ngeen lëkkaloo ci Benno Bokk Yaakaar, lu mu mënti def, bu fekkee naka sa du noonu la sax, da ngeen ci gëmm ay bët?
Loolu amul.
Ah ankay, man bu Idi noonu laa ko mën a, non, bu Idi noonu laa ko mën a gisee, ku toog 2 ans.
Waaw, mais
ak ay mois, waa déglu ma rek, 2 ans ak i mois di def li ngay def, kenn faalewu la, kenn waxul dara. Une fois nga gën a def sa benn déclaration, nga ñëwaat, gars yi ñëw nag, ku nekk jatu ni soccet.
Waaw, ma wax la Ma wax la tuuti Idi.
Ah.
Lim ci ko wax dañ ko xool nangul, parce que dañu woon Covid la, ni dafa feebar.
Mais Covid bi ñenn ñi ngi doon liggéey.
Waaw, mais vidéo conférence.
Peut-être bu dajalewul ñëpp aussi, amoon ngeen salle boo xam ne mën na contenir au moins nombre bu limité ci ay doomu aadama.
Waaw, mais xam
ñenn ñi suivre par vidéoconférence.
Waaw, mais moom bu fekkee système boobu la jël, mais dafa dem ba ëpp. Xam nga, bu fekkee bi mu jógee Boston dafa ñëw daal di recevoir bureau bi ni mu ko waxee woon, commencé toog, dañu xam ne ah kii.
Bureau bi ñaata ngeen?
12.
Waaw, 12 personnes, defe nga ne amu leen salle bu leen mën a contenir te kenn du jege moroomam.
Moom nga koy wax. Moom nga xam ne moom lañ dénk institution.
Ak yéen ñi ko seetaan ba mu law ba nii.
Non, xoolal, xam koy gis ngay conseiller koo xam da nga koy séen. Mosoo toog ak moom. Pendant 2 ans et demi. Amoo numéro téléphone am.
Pourquoi nag mosu leen plaindre? Man looloo ma jaaxal nag.
Da nga naan mos a àgg ci kaw.
Ci kaw.
Parce que nous sommes aussi des républicains et nous sommes vraiment très.
Bu leen neexoon mu yegg ci kaw de, parce que jour ba ngeen bëggee taxaw, bëgg seen coow yegg ci kaw, yegg na ci kaw. Ah, keroog nu ngeen def?
Keroog li ñu def.
Waaw.
Dafa ëppoon.
Ah, nu ngeen def keroog?
Xam nga keroog.
Waaw.
Dafa ëppoon.
Ah, dafa ëpp.
Waaw.
Te lu ëpp tuuru.
Lu ëpp tuuru. Waaye bu fekkonte ne rek.
Ba tey ma nangul la ko.
Loolu dong la.
Waaye yeex ngeen ko def de.
Moom su fekkonte ni ba mu jógee Boston rek dañuy cëpp rek ñu ni démb laa ñëw recevoir nu, problème boobu doom dafa xaj, parce que ñun Idi condamné wuñ ko politiquement, am na droit wuti. Si nga Sénégal moo nekk candidat moo seentu asamaan yi jërul boo xante seen nga Sénégalais yi ñoo gën a mus politiciens yi. Soo leen waxee loo xam ni mënoo ko, duñ la toroxal, duñ la def dara.
Mais loolu, est-ce que yéen politiciens yi xam ngeen ko?
Ñun xam nañ ko.
Xamu leen ko de.
Man de, bi nga xam ne man APR laa gën a fëse ci politique. Depuis 2012, nga xam ni tout le département de Tivaouane, lu ci ëpp, bu dee 100 comité moo fa nekk, 80 yi maa ko monté. Di dem ci ñoom. Am na ci ñoo xam ne day ba may dem ci ñoom di leen wax APR, dañ naan luy APR? Su ma leen ne président Macky Sall, ñu ne ah, kooku de yaru na, kooku de xam nañ ko, ñu ngi dégg turam. Am na ñu daan juum sax, lu ñu xam ba xam tur bi Mati la ñuy wax, Mati Sall. Ma leen du Mati, Macky la. Mais yar bi ak valeur yooyu ak dal gi, ñoom loolu lañ ko jàppe. Tey jii maire boo gis mu jaboot wala pa boo gis mu am benn âge bi, xol bi Macky moo ci nekk, parce que dafa am valeur yu mu incarné yoo xam ni Sénégal moom lay doxi.
Ñoom ñoo la ko wax.
Damaa def, xam nga, ku nekk chargé de mission li nga xam ne yow yaay dem ci dëkk boo xam ne kenn xamu fa Macky, ngay fexe wut ko fa montel comité 100 personnes. Lañ xam ci boo dajalee nit ñi, yow xamoo ko sax nit ñi, kenn nga fay xam kooko dajale ay nit, nga def fa bind fa comité 100 personnes, nga jox leen micro bi, dañ la wax lan lañ yaakaar ci kooku. Ndax sénégalais moom, wax dëgg Yàlla, liñ xalaat dañ koy wax. Su ko defee, buñ ci waxee safaan, nga leen ma yéen xam kon xamu leen ko. Suñ ci waxee lu baax nag, nga gën koo confirmer. Te bari na comité yoo xam ne moo ko mosaan monté, avant may génn dëkk ba, damay woo le président, parce que le coordonnateur bi, mu nuyoo ak moom, saafonte ak moom, ba garder ak moom une bonne relation boo xam ni loolu moo ñu permettre bi ñuy ñëw en 2012. Mais les comités là moo ñu gënoon a jox deuxième tour bi avec les 26 %. Voilà, loolu moo tax.
Waaw, mais léegi daal Idi moom daal doyal ngeen ci moom daal ba dàq ngeen ko fi mu ne nag réellement.
Bu doon liggéey ñëw ñu jël ko, waaye calendrier politique, jël cabinet bi muy doog a ñëw, ñii mu leel leen i oto, ñun membre du bureau yi amuñuy oto, dañuy jël taxi di garaasu, moom mu jël luyeel leen i oto, daal di jël lu mat 70 chargés de mission dugal foofu, le salaire minimum ay 300 000. Ñu xam ne kii ne se soucie même pas de.
Kon daal boppam la fa nekkaloon daal.
Weesu na nekkal boppam. Moo tax it bi ñu demee ba war koo xeex mu dem, mais conseil bi ñëpp ci ànd, ñun membre du bureau yi, c'est que ñun ñoo bloqué, parce que foofu la institution bi Di doxe.
doxe.
Mais ñëpp ci ànd, tous les 120 boo doon jël, presque am 100 yëpp ànd nañ ci. Waaw, parce que ànd nañ ci.
Mais yéen membre bureau yi daal moom yéen a jóg rek fippu.
Ñoo fipp, parce que tamit bu fekkente ni ñun dañoo tànn ci li ñu xarañ.
Non, man fippu bi sax contre ma ko, mais daal waxtu wi ngeen ko def rek moom ma xaw a jaaxal nag magee. Man waxtu wi ngeen ko def moom laa mënul comprendre.
Kaay ma tuuti.
Parce que nag nit lu mu def 2 at ak lu topp mu jik ko, mënoon ngeen kaa continuer ak moom, mais temps yooyu c'est que comme moo yéen a àndoon moom, problème du am.
Man moom, boo bëggee dégg-dégg, mburoog soow gëwuma ko.
Ah, gëmoo ko?
Waaw, ndax li tax moom.
Yow sa kilifa wax mburoog soow.
Non, moom moo ko wax.
Ba ngeen war cee sotti Gloria sax.
Waaw, Macky daa topp ci waxi jàmbur. C'est pas un concept qu'il a créé.
Ah, waxam la, waxu Idi la.
Waxu Idi la.
Ah, mburoog soow.
Ñëw conseil économique, te loolu fa mu ko waxee waru fa woon a waxe. Ab institution waru faa ñëw di wax ay mburoog soow. Foofu ay avis, ay réflexion, ay recommandation Moo fa war a génn, ay mburoog soow waru fa génn.
ñoo fa war a génn.
Te gëmu ko woon, parce que bi mu demee ci base bi, man je cite ma commune muy Notto Gouye Diama gi ma dëkk, nekkoon fa maire, def fa un bon travail. Biñ dikkee élection locale bi ñu leen ne mburoog soow, ñoom dañoo bañ uti seen candidat. Dans tout le département de Tivaouane presque dañoo bañ. Dans tout le Sénégal dañoo bañ uti seen i candidat. Te pourtant le parti Rewmi n'a pas beaucoup de représentativité au niveau national dans les, mais département Tivaouane bi nga xam ne fa lañ dëkk ak région de Thiès nga xam ne mooy fief fam, am na fa tuuti, mais ñooñu topp ñu ko.
Dañoo bañ taal.
Dañoo bañ. Ñooñu fi ne actuellement dañoo wut seen liste parallèle, xeex les listes de Benno Bokk Yaakaar, fu ñu dem di yàq. Loolu mooy indi problème bi. Bu fekkoonte ni ñi mu àndal gëm nañ ko, kon président li mu am ci local yi dina am lu ko ëpp, voilà.
Waaw, fi mu ne léegi daanaka mën naa ni génn na, waaye gis nga génnam bi nag dem na de, waaye dafa mel ni tiital na leen. Non, bu reetaan. Idi, yow, Idi dafa génn.
Idi mburoog soow.
Dans la semaine waa Thiès APR di daje. Te naan waaw président, il faut déglu ba rek, président il faut mu jàppale ñu léegi, mooy les directeurs nationaux, les nangam nangam, les nangam, les maires, ku nekk war nañ la jàpp pour que ñu faire face.
Waaw, xam nga dañoo.
Ça veut dire que waa ji tiital la leen.
Idi dafa nagamaloon seen i tànk. C'est le président Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi mu nekkee HCC. Billaahi, région de Thiès, commune bi na ñëw na fa, dem ci kilifa diine yi. Idi musta présider meeting, musta jubale ñaar ñuy xuloo, yoonam nekku ci. Waaw, mais loolu nan lañ lu joxe lu mel ni institution?
Waaw.
Nga ni sax.
Waaw, non, man loolu yëpp jaaxaluma, parce que yéen li ngeen di wax ci moom yëpp, bu nekkoon ci moom aussi, lan moo tax boobu ba léegi waxu leen ko?
Waaw, mais xam nga man Man Idi moom wax naa ko benn ci benn émission, du ma ciy wax di ci waxaat.
Ñaata at? Waaw.
Idi man mosuma koo wóolu, ndax man mi dëkk région de Thiès, dëkk département de Tivaouane, mu créé M6, mu fekk ma fa, bokkuma ca, xaar ba APR juddu, ma dem ba Fatick paas demandé Macky Sall dugg ci partem jour boobu, je pense que.
Kon daal mosoo ko wóolu yow.
Boo ko mosoon a wóolu kay, du ma paas di dem Fatick di jëli APR.
Waaw, d'accord, waaye léegi tiital na leen daal génn bi mu génn.
Idi mu ñuy tiital.
Ah, tiital na leen moom.
Idi de da ko président.
Li tax ngeen di daje di kiiw ak yooyu, di gaawatu di préparer te naan nañ leen jàppale. Kuy woote wàllu Waaye kuy woote wàllu ku nekk daal saa waay ñeme woo ka nga jàkkaar lool.
Jàppale moom. Dama def benn affaire. Comme ni ma waxoon Abdourahmane Ndiaye, le conseiller spécial du président, yàlla na ko Yàlla yërëm, il y a 4 ans.
Allahumma amiin.
Man ko Man ko vous êtes en train de construire un état solide, mais l'APR est en retard, da ngeen koo bàyyi muy nelaw.
Abdourahmane Ndiaye, ndeysaan.
Président garmi la, dafa sedd ñi mu ñi ko fekk si ba fàtte partem, te seen nga politique.
Ah waaw.
Ali baal ma.
Déedéet, du ma bëgg, non, bu moo bëgg na yaatule.
Moo la non, defal ndànk.
Moo bëgg na yaatule par tous les moyens.
Ah, dañ ni 26 % yi mu am, bu ko multiplier woon 26, bu ko multiplier woon par deux, dina am 52 %.
Amul werante.
Te tey jii ñooña ba léegi waxuñu ci télé, waxuñu ci rajo. Saa bu demee élection, 52 % yooyu ngay gis ñooy taxaw di xeex di ko may victoire yi. Mais nag parti bi nga xam ne moom la créé muy APR, nga xam ne APR yemul ci mandat Macky Sall, yemul ci Macky Sall nekk fi, da ko war a renforcer.
War ko dooleel.
Dooleel ko, parce que dooleel gi mooy tax ñun ñi nekk ci base bi Ñu dëgër.
ngeen dëgër. Waaw.
Parce que c'est que.
Waaw, mais ginnaaw nag moom wutatul woon massification wu APR, mais massification wu Benno Bokk Yaakaar la doon wut. Kenn ku nekk mu xëcc la, mais kenn koo xëcc di nga ko defal dara.
Waaw, mais Mais alliés yooyu tamit dafa ñoo war a fidèle.
moo tax mu fàtte leen.
Xam nga nit jox la teraangaam ba noppi nga xam man day sedd naa, je suis directeur général, su la ko bokk APR waxee nga ne gars yi dañ yooyu waa kër Macky yee dañ lay sonal, te fekk na ñun ñoo nekk ci base bi. Imaginez ku mel ni man Maguette Ndiaye, en 2009 ma sillonné tant tout le départemental, monté ay comité.
2000 2009, jamonoy Dekkal Ngor.
Waaw, Dekkal Ngor, nga monté ay comité, ay jeunes yoo xamante si ni dañoo déggoon Macky Sall rek topp la, nga jox leen garantie ni on va vous aider, le pays va changer. Ñooñu am na ñu am liggéey, am na ñu def entrepreneuriat, am na ñeneen ñoo xam dañ leen war a accompagner.
Am na ñoo xam ne gisuñu dara ba tey.
Am na ñoo xam ne gisuñu dara ba tey. Ñooñu ñëpp nag yow la ñuy gis, yow Maguette Ndiaye, ne la yaa ñu ci dugaloon, mais da ngay mujj am kersa. Te politique nag tamit il faut nga jàppale les jeunes, jàppale les femmes. Man dans la commune que je dirigeais à Notto Gouye Diama, alhamdulilah, su doon bilan mooy tax nit du perte élection, wax dëgg Yàlla duma ko perte, parce que bi may ñëw commune bu Noto, quatre villages moo am courant. Président ci jàppale fexe na ba 100 % les villages officiels, les 24 villages am nañ courant. 11 écoles moo fa am nekkoon élémentaire, créé naa 6 écoles en 7 ans, tabax 28 salles de classe, mii fa 4 stades, mii fa 8 écoles, def créer le marché international de Notto Gouye Diama bi ngay dégg, man maa ko créé, parce que bi ma ñëwee Noto amul suuf, maa jënd benn tool bu mag 7 millions 500, dagg fa terrain, daal di délocaliser le marché de Noto, parce que nit ñi dañ daan toog ci kaw tali bi soo musaan jógee Mboro.
Te loolu day am problème d'insécurité.
Jógee Mboro jëm Dakar, mais jaari Thiès sax ngay bëgg. Mu nekk combat bu metti, ma def ko. Encore ñu jël xaalis état central moo daan tabax brigade de gendarmerie, mais man maa génne ci gafaka commune bi ma créé marché bi, recette yi mi am, tabax brigade de gendarmerie. Ba léegi kenn inauguré ko. État civil Notto Gouye Diama bi ñuy ñëw.
Kenn inauguré ko wala fonctionné la ko?
Non, ma ngay fonctionner normal.
Ah, d'accord.
Inauguration moo des. On a tous les éléments, on a un bon commandant, may nuyu muy monsieur Soumboul, di def liggéey bu am solo foofu ak monsieur Ndiaye.
Loolu kay lu ngeen ciy inauguré ti nag kon?
Non, mais xam nga tamit.
Ah, c'est fonctionnel, déglu ma rek, c'est fonctionnel. Xoolal.
Pour collectivités locales yi xam ne on doit pas attendre tout de l'état.
Waaw, je suis entièrement d'accord.
Am buñ ci mënee fexe ba tabax brigade de gendarmerie, appuyer état, état ñëw accompagner leen ci matériel bi, loolu c'est une bonne idée.
Indi agent yi.
Waaw, loolu moo taxoon ma bëgg ñu inaugurer ko, parce que ñu bari ba léegi xamaguñ ni.
Kaay nag ma wax la, gis nga liggéey bu baax jarta inauguré, jarta fësal, ndax le bouche à oreille moo koy eggali ci nit ñi.
Waaw, mais moo gën. Parce Non, inauguré parce que dañuy liggéey.
Yéen da ngeen a bëgg rek inauguré moom.
Waaw, toujours inauguré, parce que tamit la ñuy inauguré nag, xam naa bu ñu duggee ci président, bilan président moom dem, ñun maire yi nekk ci gox goxaan yi nga xam ni dañoo fàtte.
Man yow laay waxal, président su bëggee def bilan am, na fexe nit ñi invité ko wala boog mu accordé nit ñi invitation, nit ñi toog waxtaan ak moom.
Wax na barki dem yàggul sax.
Ah waaw, mais dafa tànn fa mu waxee.
Waaw, mais loolu moo amul problème bu waxee.
Ah, am na problème.
Benn bopp ngeen.
Déedéet.
Yéen ñëpp la wax.
Déedéet.
Mais pour vous dire que nii.
Kenn ku ci nekk ak la nga bëgg a laajal sa bopp.
Incha Allah boo léegi loolu moom dégg la, message la dina ko dégg.
Kenn ku nekk ak la nga bëgg a laajal sa bopp.
Mais ma wax la benn affaire. Kon bilan bu doon tey lii ma lim fii tey, nee naa la defar naa sax ay tali.
Waaw, loolu moom bu fekkee ne def nga ko fa, def nga la nga xamee ni si moom moo la war. Xam nga man dañu am yenn saa yi loo xamee ne dama ko mas a wax benn jour, nit ñi di ma wax, man leen maire du ma ko tagge bilan. Ñu ne ma lan moo tax? Man leen jigéen ji nekk ci kër gi, sëy si ci kër gi, ñu ne ko yaa war a togg, yaa war a bale, yaa war a fóot, yaa war a def nangam, mu defar ko ba pare wëlbati ko ne kaay leen xool li ma liggéey. Ñu ne yaa ma ne ko loolu amul sens. Maire moom na defar, nit ñi ñooy apprécier li nga xam ne moom la def pour reconduire ko. Parce que dinaa la leen fal bu njëkk moom yaakaar rek la doomu aadama yi di am ci nit ki pour fal ko, mais ñaareel ak ñetteelu fal kóolute mooy dox sa digganteeg ñoom, parce que la nga leen waxoon def ko ko daanaka ñoom ñu daal la ci xalaat.
Moo tax ma wax la xam Nga maire, mais collectivité locale ñett la ba ñeent. Muy salubrité, éclairage public, social. Te je pense que man, bu dee social,
Def nga ci la nga mën.
Def naa ci li ma mën. Ku fa musaan gaañu nootoo, damay jënd ñaari saaku ceeb yónnee la. Bu dee Touba la ñuy yóbbu, ma jël oto bi def ci carburant yóbbu la. Su dee dangaa feebar, néew bi bi mu waree génn hôpital mënoo fay dernière kii, ma dem fay. Président Macky Sall may na ma 4 billets Màkka, ma may ko askan ba. Commune bi yóbbu na presque 5 personnes Màkka. Bu dee ci éducation, 1 million lañ fa fekkoon, astafurlah, santé 1 million lañ fa fekkoon, yóbbu nañ ko ba 3 millions.
Voilà, yaa ngi soog a wax nag li am solo. Gis nga, man su ma doon maire, ah, nit ñi dañ naan social ak nangam ak nangam, mais gis nga social daanu bu dajul suuf lay doon, parce que ña fa nekk ñëpp doo leen ko mën a defal.
Waaw, mais
Par contre am na yoo xamee ni si c'est des piliers ci commune boo dugg: santé, éducation, accès à l'eau, éclairage public. Gis nga yooyu mooy loo xam ne foo ko laale laal ñëpp.
Waaw, loolu dañ ko dépassé woon, maanaam santé.
Waaw.
Man
Foo ko laale da ngay laal ñëpp.
Sama dernier Projet.
Te loolu moo am solo ci liggéey.
Hôpital lañ waroon tabax Noto, centre de santé. Yaakaar naa entrepreneur bu ma dégg dina ma dégg, 350 millions. Chaque année commune bi da koy jox 120 millions, te amoon nañ yoon possibilité génne 120 millions par an.
Jox ko ko.
Tabax hôpital boo xam ne 350 millions la. Projet baa nga fa ma bàyyi fi ci table le nouveau maire. Nee naa tabax naa poste de santé, tabax naa ko, équipé ko bi may jógee pour boo xam ne mairie bee ko tabax. Diggante Daaru Alfa Combaan ak Bayti Dakar, axe boobu. Boo demee Xay Dàgg, dëkk bu ñuy wax Xay Dàgg, maa leen defaral pont, defal leen latérite. C'est la mairie de. C'est pas l'état central. Diggante Kër Samba Gaw, mairie bee ko def. Diggante Cilaan Tàngoor, Kër Samba, mairie bee ko defar. Tabax ay mini marché yoo xam ne au lieu que nit ñi ñuy.
Gis nga lii ngay wax nii, ci liggéey bu am solo, ku am vision rek moo koy def. Te dama lay wax loolu, gis nga loolu, bien avant ngay egsi fii, dama lay citer benn communauté, à l'époque communauté rurale la woon, Malicounda. Ki nekkoon seen président Ousmane Gueye la tudd. Gis nga ci route nationale bi Mbour, fa la jële woon tali bi yóbbu ko ba Kër Maysa Faye, siège collectivité territoriale bi. Vision la. Nit ki soo amee vision, xam li nga xam ne si moo la jóg, moo la tax a jóg, doo xaar dara ci góor gi.
Xam nga li may doon lim nii lépp. Loolu mairie bee ko def. Mais li président def na moo gën a yéeme.
Tali loolu moom ci boppam. Collectivité territoriale, communauté rurale à l'époque. Du woon commune de. Communauté rurale la woon.
Xoolal.
Ci national bi. Ku xam Mbour, booy dem Mbour, Malicounda, ci national bi la jëlee woon ab tali yóbbu ko ba Kër Maysa Faye.
Xoolal.
Fa siège ba nekk.
Ma wax la tuuti li
Donc ça veut dire que lu mel noonu yàgg na fi. C'est des particularités nag yoo xam ne war nañ ko sax mettre en exergue pour ñëpp xam ko, pour yeneen maires yi di ci roy.
Li gën a yéeme mooy président Macky Sall dafa indi PUDC dans la commune de Noto. Village yoo xam
Yóbbu ko feneen ak feneen. Du Noto rek la ko jagleel.
Waaw, expliqué li ma ci am laay wax.
Waaw, li nga ci am.
Des villages yoo xam ni existé woon presque ci carte bi, presque kenn xamu leen woon. Premier jour bi waa PUDC ñëwee ni ma dañoo bëgg a dem bërëb sow, dama leen da ngeen di jël saret, bu ngeen demee ba àgg bërëb sow ngeen jël point, ngeen rejoindre la route nationale. Tey jii bërëb sow googee ma lay wax, soo fay dem defar nañ ko tali. Président def na fa réseau ndox pour 30 kilomètres.
Servir sax des villages yoo xam ne sont plus de pas de Noto. Kër Malal tamit, Kër Omar def na ko tali. Village yoo xam ne bu njëkk su fa jigéen musaan nekk ci diggante, saret la ñuy wër wala man la ñuy woo, nga yónnee leen oto ñu ñëwaat. Léegi sax ña fa dëkk ña ngay jëndi oto.
Waaw, léegi nag.
Développement boobu nag.
Waaw.
Bu gaaw boobu nag en 7 ans.
Kaay ma wax la nag.
Ñi nga xam ne dañuy politique nag. Bu ñëwee, au lieu que ñu ni le maire travaille, on va l'accompagner mu continuer am beneen mandat, dañuy yàq xeli nit ñi, def des orientations. Moo tax damay wax toujours ma ni Sénégal benn ville moo fi dégg lan moo fi xam lan mooy maire, muy Saint-Louis. Premier mandat Mansour Faye sax da nga dégg ñu naan kii naan mu gagné leen ba noppi ñu naan gagnéwul gagné, mais deuxième mandat bi dafa leer naññ parce que gis nañu Mansour dafa transformé Saint-Louis.
Ah, kon ñeneen ñi xamuñu lan mooy maire, ñeneen ñi xamuñu.
Mais la xew Guédiawaye du loolu, xam nga ni mari day taali la.
Ah, li tax maari dee taali?
Le président Alioune Sall jiite AMS, am réseau.
Waaw.
Di def développement.
Sarako président. Sarako président.
Pour liggéey Guédiawaye, transformé Guédiawaye ba mu këbin.
Waaw.
Ñu xëy xëy rek dugal ay liste rek ni ko da ngay génn. Xam nga ni Guédiawaye suuf.
Da ngay génn, waxuñu ko da ngay génn, askan wi ko génne.
Non, parce que intoxication bi moo métti.
Askan wi moo ko génne.
Man tey sama li tax ma gagné wu ma man.
Gis nga li nga wax.
Problème famille lañ.
Waa, xaaral, dama lay expliquer. Gis nga tey loolu nga xam ne moo am Notto Gouye Diama, nga ni moom la fa président def ci PUDC. En réalité looloo waroon am ci Sénégal gépp.
Waaye nag kaay ma la tuuti.
Xaaral rek.
Baal ma la tuuti.
May ma ma yegg, non, may ma ma yeggale, danga may ma yeggale. Gis nga loolu, programme yi nga xam ne si jël nañ ko comme ay PUDC, comme ay Puma, PACASEN ak leneen ak leneen. En réalité looloo waroon nekk seen liggéey ci biir Sénégal gi, parce que xam nga li tax ñaari Sénégal warul am. Sénégal goo xamee ni man awo bu ma toogee bëgg a faju dama naan bëreet dem ci fii faju à deux pas, kenn koo xam ne bu toogee bëgg a faju dina def 15 wala 20 kilomètres pour faju. Looloo warta nekk. Depuis les indépendances nag loolu lañ ñu tàmmaloon, mais moom mi nga xam ne si il est né après les indépendances, loolu la ñëpp doon xaar ci moom.
Loolu la comprendre na.
Su ko defee moo ko war, su ko deful également moo ko war, parce que loolu la ñuy xaar ci président Macky Sall, xaaruñu leneen ci moom. Waaw.
Président dafa wër Sénégal ñaari yoon.
Ah waaw, ku bëgg dara def dara.
Ba mu ko wëree.
Waaw.
Surtout ñun ñi nga xam ne dañu naan ànd ak moom wala ñuy dem di monter comité. Man sax Marseille nekkoon naa fa, APR maa ko fa créé dans la diaspora Marseille, maa ngi leen di nuyu de passage. Pour vous dire, danaan dem ci dëkk duñ ko mën a am wutal sax ndox bu mu naan, wala day dem ba mu réer ci àll bi ak cortège am.
Waaw, mais loolu baax na.
Moo baa ngi expliqué, moo tax nag bi mu ñëwee mu créé le PUDC.
Baax na, parce que day tax boo faloo nga xam ne am na ñu fàtte woon nga sédd leen.
Waaw, tey ji président, man ku leen ni presque 18h30 laa jógee Notto Gouye Diama ak circulation ni mu xatee. Ma ñëw à l'heure. Te tey ji boo xoolee autoroute à péage mi ngi war a jaar biir commune Notto Gouye Diama jëm Saint-Louis. Diggante Notto Gouye Diama ak la capitale, c'est 66 kilomètres. Ñaari péage mooy am. Des na tuuti fii ak 2025 waa Notto Gouye Diama bëggatuñu fanaan Dakar, dañuy liggéey ba wàcc li ñibbi. Ensuite xool BRT bi mi ngi war a ñëw, xool TER bi mi ngi ñëw. Man su ma neexoon tey damay garer sama oto Diamniadio, ma jël BRT bi. Nga dugg dans le domaine de l'horticulture, xam ni sax de passage waruñu ko def sous secteur de l'horticulture, parce que l'agriculture comme mooy dundal nit ñi, dañ ko war a def, bu ñu ko mën a def sax ministère de l'horticulture, ñu def ko le secteur de l'horticulture, parce que tey.
Waaye yéen, secteur horticulture boo ko joxee ab secteur lëmm wala ab ministère lëmm, kon ñaata ministère ngeen bëgg am ci Sénégal?
Ministère de la souveraineté alimentaire.
L'horticulture sous secteur agriculture la, te daf ci war a bokk.
Def secteur.
Ma ne la lépp.
Mais non, dafa nàkk.
Agriculture c'est un tout, lépp ci la bokk.
Sous secteur.
Ma ne la horticulture ci la bokk, la riziculture ak leneen ak leneen. Li tax ñu koy dindi?
Actuellement jël nañ 100 milliards.
Waaw.
Def ko ci agriculture bi, ñu koy rafetlu trop ñun baykat yi.
Waaw.
Parce que man baykat laa.
Waaw.
Damay jógee zone des Niayes, pomme de terre, soble, carotte, chou, navet yépp. Ku ko bëgg boo ñëwee Notto Gouye Diama da nga koy am.
Waaw.
Mais tey ji actuellement am nañ problème.
Ban problème ngeen am?
Am mooy pomme de terre bi tey ji maa ngi fay jar ay 260 francs, te ñi koy consommer Dakar da ngay dégg ñu naan 400, 500.
Waaw.
Te ñun producteurs yi duñ ci génn. Te tey jii par exemple chambre froide yi am Diamniadio baax na trop, mais xaw na ñoo sori. Xam nga un petit producteur boo xam ni lim bay c'est une moo njabootam a ko bay, peut-être c'est la famille, doomu aaw bi, doomu ñaareel bi. Bu paa bi ne damay jël pomme de terre bi yóbbu ko Diamniadio, mais mën nañu yàq xelu xale yi ni ko léegi seen papa yi def wóorul mu ngay yóbbu pomme de terre ba Diamniadio, loolu tout ça. Kon donc les grands producteurs yi nga xam ni ñoo nekk ci zone boobu, li ñu doon bëgg mooy benn chambre froide boo xam ni da leen
Seen fo gis nga nag.
Ci boppam sax.
Déglu ma nag foofu, xaaral, may ma ma eggale man tamit. Foofu nag la problème yi daal di nekk, parce que nit ki da ngay xam au moins lan moo nekk priorisation.
Ay chambre froide Diamniadio baax na torop, mais tey jii ay chambre froide mi ngi gënoon dans la zone des Niayes, ay Lompoul et cetera jëm.
Loolu programme nañ ko fi ne nii, moo tax ma lay wax nag, te liñ ko yàgg a wax, tey ji mu dem ba am vision bi lu mat 100.
Programme bi nag foofu la waroon tàmbalee di wàcc wuti ji Diamniadio.
Moom comprendre na ko. Tey ji boo gisee mu.
Mais du woon sens inverse bi. Jóge Diamniadio jëm ci kaw, déedéet, dafa waroon tàmbalee ci kaw wàcc ba egg Diamniadio.
Dafa war a nekk un marché tampon. Xam nga yow tey ji par exemple mën ngaa jël TER bi rek wàcc Diamniadio, ndugg ñibbi si waat. Mais Notto Gouye Diama wala Kayar wala Mboro wala Bayax da wala fële Lompoul wala Potou, dañoo ay chambre froide yoo xam ne c'est des magasins tampons nga xam ne mooy ravitailler Diamniadio. Te heureusement il a compris maintenant. Tey jii am na benn chambre froide boo xam ni am na benn particulier bu ko def à Saw, léegi mu inauguré ko, CNCA moo ko financé. Am na boo xam ne président annoncé na ko, day am Notto Gouye Diama. Loolu c'est important. Te bu njëkk ñun béykat yi, lu ñu jàppe woon ak les nouvelles communes, dañoo jàppe woon rek pare ñoo xamee si ni case de santé, école élémentaire la ñu yem. Mais léegi ñun on a
Fi mu ne nag nga yaakaar ne jotul nag ñu yegg période boo xamee ne si baykat yi ñoom ci seen bopp ñooy organiser wu nekk ay grande organisation de producteurs, yenn yi ñu koy defal seen bopp, bañ koo wékk ci nguur gi wala nangam ak nangam.
Am na, commencé.
Parce que dinañ ci gis ay baykat yoo xamee ne si mën nañu daje def seen benn mbootaay bu mag boo xamee ne si ça leur permet ñoom ci seen bopp ñu am li nga xam ne si moo nekk seeni chambre froide.
Loolu am na fa.
Par exemple soo demee ci biir Saloum, am na dëkk yoo xam ne, parce que fa laa gën a miin, parce que dama fa yàgg, am na dëkk yoo xamee ne si ONG Caritas moo leen di gunge. Xam nga lu ñu créé? Seen propre banque de céréales ak seen système warrantage. Gis nga fa heure bu céréale génnee te yomb, ñoom ci seen bopp kenn ku ci nekk jël nga pratiquement loo xam ne mën nga cee dund ci diir bu sore.
Soxna Awa,
Denc lépp loo xamee ni si nekk na say bagage. Mais ñooñ nañ ko defee, yéen war ngeen ko mën a def, ñeneen def ko.
Boo demee fu mel ni ay Notto Gouye Diama, am na ay union, ay mena nga fa, APASENA nga fa, COPASENA nga fa. Yooyu yëpp ay organisation yoo xam ne ay jeunes ñoo ko jël léegi.
Mais nañu dajaloo nag, dooleel seen bopp ba mën a am yenn yi.
Il faut que état accompagner, te l' état comprendre na ko léegi. Parce que tey jii boo xoolee barki dem 85 milliards le président jënd matériel agricole. Matériel boobu tey jii dañoo wax xalaat ni léegi solaire la ñuy utiliser, wàññi carburant bi pour coût de la production gën a wàcc. Dañuy xalaat ni tamit léegi pivot la ñuy war a arroser ak tourniquet. Kon donc agriculture bi ñu ngi koy.
Dugg nga fa doy waar. Matériel agricole, chaque année liñ ciy def ci xaalis kenn du xam nu mu toll chaque année.
Foofu daal liñ ciy wax.
Déglu ma rek, chaque année liñ ciy def ci xaalis kenn du xam nu mu toll. Heure bu ñu bayee ba mbay ma wàcc, baykat boo demoon fekkoon ko mu yor matériel agricole, boo demee dootoo ko fekk mu yor matériel agricole. Loolu tam war nañ ci ubbi seeni bët di ko xool. Gis nga yu mel noonu dafa nécessité sax buñ ko dee auditer, ñu auditer ko.
Soxna Awa.
Parce que mënuñuy jël alalu askan wi di ko jël di ko def ci lenn pour ñenn jàppale leen, te loolu suñu paree kenn du ko gisati. Ca président Ablaye Wade ba suñu joon yàlla tey, tracteur yi nga xam ne si indi woon na ko fi, yenn yi boo duggee territoire gambien fekk ko fa, yenn yi boo jéggee wàllaa dex ca gannaaw Ndar fekk ko fa, te réew mi ñoo ko jëndoon, subventionné ko pour mu yomb.
Man de nekkuma ci secteuru bay gerte. Gerte dinaa ko bay période bii parce que dama koy arrosé. Mais ñun ñi nga xam dañoo nekk ci horticulture bi, je pense que mosoo ko ñoo am dotation en tracteur, wala buñ ko amee tamit liñ ci am bariwul. Mais xañ na avec le président, le ministre Aly Ngouille ak Mokumba, buñ ko dimbalee ci dotation bi ba li commencé Kayar, Notto Gouye Diama, producteur yow am ay tourniquet.
Zone ñaay beeg li ko wër.
Zone ñaay bi, loolu dinañu dimbali. Mais li may bëgg a wax mooy li président def ci bay bi, wax dëgg yàlla tamit c'est à saluer. Man mi waxee yow baykat laa. Tey jii rek chargé naa benn camion pomme de terre.
Ma ne du ma baykat, mënuma bay, waaye doomu baykat laa.
Ba mu jëm si tey jii Dakar. Mais da ngay gis ni baykat bi pour mu génn ci pomme de terre, prix bord champ, c'est pas 250, c'est pas 260, c'est 300 francs la war a doon. 300 francs boobu, parce que coût de production bi parfois 25 tonnes bi à l'hectare day xaw a sooxe. Kon bu ko jaayee 300 francs ci 3 Bord champ dina ci génn, quel que soit le rendement.
Bord champ.
Foofu rek moo xaw a sooxe. Encore tamit ñu am chambre de froid tampon comme te loolu président bàyyi na ko xel, mi ngi ciy def. Léegi nag bi ci des nag mooy banques yi tamit ñi ngi accompagner baykat yi, mais taux de remboursement yi dafa, taux bi élevé na te temps durée bi dafa gàtt. Parce que bay bi tamit du chaque fois da ngay bay rek mu baax. Da ngay bay def deuxième campagne. Da ngay gis koo xam tey bay na pomme de terre, bayaat pomme de terre, wala bay na pomme de terre, bayaat chou pour jëm ci.
Wala bay soble.
Bay soble pour bëgg ci gën. Dañ jéem a bay trois fois dans l'année. Te yaakaar naa souveraineté alimentaire bi président bëgg fi ni presque am na. Tey jii pomme de terre gis nga ko, julli nañ tabaski, korité, daanaka ay 400 francs romb ko. Te ñu ngi ni pomme de terre baa ngi des Sénégal Ndiaye yor na presque 70 000 tonnes, zone des Niayes seen pomme de terre baa nga.
Fan la pomme de terre 400 rombul?
Ah, Diourbel de li ma déggoon 350 la fa.
Waa, dugal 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 ci marché Ndakaaru yi.
Waaw, mais xam
Man suñu marché 600 francs lañ koy jëndee ak 500.
Loolu moom ministre du commerce moo ci war a taxaw.
Parce que waaw, mi ngi noonu moo tax Xam nga bu ñu nee rombul, man yooyu daf may yéem ba tey.
Baykat bi mënoo ñëw. Tey jii li may wax ak
Parce que oignon local baak yépp ñi ngi fi, mais boo ci dem tey di ko jënd ci, dañ la naan 500 la, 600 la.
Tey jii Notto Gouye Diama tey pomme de terre mi ngi nekk entre 260 ak 275.
Xam nga loolu waroon naa mën a nekk 350 sur le marché au niveau de Dakar.
Waaw, léegi nag su fekkente ni nag, waaye nag chaîne de valeur bi dafa am solo.
Ah waaw.
Ndax par exemple boo ko jëndee 275, manutention, transport, mu dikk la 285, nga ñëw jaay ko en gros 300, gars yi éventuellement ko mu dem dans les marchés de Kaya, de Thiaroye, de Castor, tout ça, ak dans les boutiques des coins, peut-être war naa ñëw ba 350 mu yem 400.
Mais 350 ba 400, c'est acceptable.
Defal ndànk na laay wax tuuti nag. Léegi da ngay dégg sax ñu ne guerre Ukraine, gerte caaf ñu ne yokk na.
Ah waaw,
Ukrainien yu xamuñu ko sax.
Mais loolu nag kan moo ci war a veiller?
Non, mais xam nga tamit loolu tamit Sénégalais moom.
Mais état moo ci war a veiller.
Non, déglu ma.
Parce que mënuñu yéen ngeen ko jaay entre ay 250, 260. Mu arrivé sur le marché, ñun ñu koy jënd ji di ko jënd 500 francs ak plus.
Le ministre du commerce mi ngi ciy def liggéey, mais Séné mënuñu tamit chaque fois rek ñu jël benn Sénégalais, benn policier wala benn contrôle économique teg ko ci buntu bitigu jàmbur ñi ki xam nga patriotisme économique Sénégalais yi dañ ko war a am.
Waaye patriotisme économique, képp ku ko amul, état bi jël aw yatam nag topp sa gannaaw. Du ñëpp ñoo koy def, mais ñi nga xamee ne si ñoo koy def nag dañu war a topp seen gannaaw.
Ñu daal di jug dañ ko singali commerçant bi ci koñ bi. Dégg nga ni jàpp nañ Mamadou, moom da doon jaay pomme de terre 600, ñu jàpp ko, Sénégalais yi jug, parce que ñu ci bari dañ naan Mamadou booy bu baax la quoi. Yenn saa yi da ngay jënd manqué le 25 sax mu baal la ko, xamul ne 25 francs yu sa xaalis te encore tamit.
Mais 25 yooyu baalu la ko, parce que ku la war a jaay dara 400 francs, jaay la ko 600 francs, boo desalee 25 baalu la ko.
Le commerce détaillant du Sénégal n'est pas géré par les Sénégalais. Métier mun xem la, commerce détaillant Sénégalais yi géré wuñ ko.
Waaw.
Loolu mooy te encore man mi nga xam ne maa jaar ci
Li ci ëpp parce que Mais c'est la faute à qui? Ñun ñi ñun ñoo ko def tam.
Dañuy xeeb métier yi. Man mi jaar ci immigration, métier moom ma daan def en France, mais Sénégalais yu bari bu man ma nekkee fi du ma ko fi nangoo def, te pourtant moo ko defee damay am xaalis ñëw joxe fii lu ñu naan diw li mu yor ci xaalis du jeex. Da ngay gis koo xam day nekk ci restaurant.
Parce que lañ koy fay foofee, fii kenn du ko fay lu mel noonu.
Parce que euro la ak CFA.
Ma ne la.
Mais seen nga patriotisme économique bu ñu ko amoon tey, Sénégalais bu ci ne bu tabaxee kër ba pare day ba xool ne koñ bi 200 mètres am na moyen, moom ma fa ne day war a def denrée alimentaire géré par un Sénégalais ba noppi mu créer emploi. Mais Sénégalais yi tamit am na ñoo xam ne sa waay koo ci wax mu ni waaye man du ma jaay boutique, ah man du ma jaay fruit, ah mais tamit te entrepreneuriat dafa baax. Actuellement pays développé yëpp ci entrepreneuriat yi développé.
Ah waaw, ci lañ jaar.
Demal Italie. Les populations sont plus riches que l'État.
Ma ne ko si lañ jaar.
Te tey li ngay bañ fii, boo demee France moom ngay liggéey, boo demee feneen moom ngay liggéey. Ah, loolu nag mënuñu si dara. Te tey jii wax dëgg Yàlla, boo xoolee man dans le marché de Noto, DER bi ñëw na fa il y a un an, un an et demi. Tey jii ñu ci 110 millions yoo xam ne lebal nañ ko jigéen ñooy liggéey ca marché ba. Da ngay joxe cinq, dañ la jox 50 000 nga liggéey fay, ñu defal la 100 000 nga liggéey fay, 150 000 nga liggéey fay, ba 500 000. Tey jii ci 110 millions.
Loolu mën nañ ko defal jigéen ñi, parce que xam nga lan la.
Ak góor ñi sax, la jeunesse.
Déglu ma rek, man jigéen ñi laay wax, parce que jigéen dafa ragal gàcce. Jigéen foo ko fekk bu ñu ko lebalee day fay, du dese un franc. Ñoo fi gën a nekk ay bonne payeuse moom. Ñoom moom fay rek bor bàyyil ak ñoom.
Mais jeune bi nga
Te pourtant nag ñoom ci seen bopp, yaa ngi wax naan jigéen ñi, ñoom ci seen bopp ñoo gën a néewle ci bor yi.
Waaw, mais xam nga
Ñaare bu ñuy leble.
Jigéen day ragal bor. Yow li nga wax ni nangul naa la ko.
Waaw.
Mais imagine dañoo commencé ak ñoom 50 000, 100 000. Am na ñoo wax bu ñu amee 500 000, bu ñu xëyee nu ñuy def? Takk seen caméra, jël seen 500 000 def seen poche, ñëw ci marché Noto.
Liggéey.
Ñëw jar 250, ñu jënd, teg juróom, teg 10, 3 heures ñu ñibbi seen kër, ñu ngay liggéey. Di ci gis seen bopp, fay waa DER bi dem liggéey.
Mais bien sûr.
Jeunes yi nag en général tamit am na ñu koy def, mais am na ñoo xam ne lañ bëgg ñu dimbalee leen te mooy dañuy bay, bëgg nañ mini forage, bëgg nañ tourniquet. Kooku nag microfinance bi nekk dans le coin moo leen war a accompagner ak un financement conséquent boo xam ne tamit délai de remboursement bi day xaw a këpin, parce que tamit bay bi bu yaakaar ni da ngay bay rek soog nga am xaalis de. Non, mën nga am produit doo am xaalis, parce que marché bi baaxul doo am xaalis. Tey jii da nga gis baykat boo xam ne day am pomme de terre, marché bi tax na mënu koo jaay, parce que bu ko jaayee du ci génn, coût de la production da koy dal ci kaw. Tey pomme de terre rek, pomme de terre ku ko bay fi ne dans la zone des Niayes, coût de production presque 50 la di dikk, 52. Soo jaayee 52, daanaka amoo dara, da ngay ñibbi.
Kon nag donc loolu mooy affaire bi. Mais bay bi mu wax dëgg Yàlla, xaalis bi ci président def, ñun gis nañ ci suñu bopp, ndax bu njëkk wax dëgg Yàlla kenn daawul jël yenn milliards yooyu di ko def ci horticulture bi. Mais gis nañu wax dëgg Yàlla depuis 2012 ak léegi jëkkoon jënd naa jënd matériel presque ay 80 milliards, moom la étalé woon entre 2012 ak 2023. Mais tey jii boo xoolee année bii rek, 85 milliards la jënd ci matériel agricole yoo xam ni da ko war a jox les paysans ak les horticulteurs. Même dans la zone des Niayes, du question pomme de terre rek ak soble ak pomme de ak yooyu.
Non, zone des Niayes moom dafa nekk pratiquement lañ fay bay.
Des na tuuti fii ak 2 mois pour exportation bi day commencer. Déjà ñi ngi président defaat na ci xewal parce que génn na presque 800 millions yoo xam ni da koy accompagner les producteurs de mangue pour muus bi nga xam ni day yàq mbay bi pour mu def ko ci. Lenn nag ñun suñ doléance, ñun la zone des Niayes.
Waaw, mooy lan?
Mooy chambre froide, te yaakaar naa ni on a noté nañ ko nii de dans le littoral yëpp dinañ am chambre froide. Mais nañ ñu dimbali ba courant bi dem ci tool yi, ndax tey jii ak tamit ñu am.
Courant bi dem ci tool yi ak ay yoon ba tey.
Non, yoon yi moom.
Yoon am na, mais nag.
Yoon yi moom bu dee commune Noto moom.
Waaw, commune Noto nga wax, mais am na zone yoo xamee ne si ba léegi bu ñu bayee ba pare pour indi ko dong ci tali bi problème la.
Léegi nag li des moom mooy ñu fexe courant bi dem ci tool yi, ñu am chambre froide tampon yoo xam ni du sori tool yi, bu ñu bayee ñu def ko fa. Quatrième élément mooy ñu fexe leen accompagner ñu am solaire, parce que coût de production bi tey fekkoonte ni solaire la ñuy utiliser, nga def solaire benn année 10 millions, chaque année nga ñu defal ko ci 10 millions yi 3 millions, di nga mën a jaay pomme de terre sax 250. Waaye bu fekkente ne carburant bi da ngay suivre le coût du marché, malgré état subventionné na ko, mais dafa cher, parce que da ngay xëy rek ñu la machine ba panne na, ah courant ba jeex na, gasoil ba jeex na, loolu si ça perte.
Metti na daal, d'accord. Yéen a ngi déglu mbokk yi Sud FM seen rajo, seen émission jano bi ñu dalal ci Magueye Ndiaye, nekk secrétaire élu ci Conseil économique, social et environnemental, borom Notto Gouye Diama. Moom nag moom mooy premier chargé de mission bu président Macky Sall pour la massification du parti, nekk membre fondateur de l'APR. Tey jii moom lañ fi dalal. Waaye yéen taay yi damaa dégg moom dañ leen di fecc bi neex na rek, jigéen ñëpp dinañ tàccu, góor ñi dugg ndakkase. Yéen président Macky Sall taxaw ngeen rek duut duutal ko, bëgg ko jox troisième mandat pour lan?
Man de dama ne woon duma si wax, waaye li ma gëm moom.
Di nga ci wax de.
Li ma gëm.
Waaw.
2012.
Waaw.
Ñun ñoo ko faloon.
Waaw. 2019.
2019. Moo fal boppam.
2024.
Ñun ñoo koy falaat.
Yéen a koy falaat.
Waaw.
Yéen ñeme ngeen ko falaat?
Waaw.
Fu ngeen ko teg?
Xam nga soxna Awa.
Yéen li ngeen li mbiccoo mbaalu 2012 yëpp da ngeen ko fàtte wala da ngeen defee dafa génn xelu sénégalais yi?
Xëccoo xëccoo séentu asamaan jarul buuxante. Bu dee ñoom dañoo xalaat ne Macky Sall, Sénégalais yi doyal na ci moom la, réew mi dañoo sonn. Na nga ko bàyyi mu présenté.
Waxuñu sénégalais yi doyee ci moom ak réew mi dañoo sonn. Macky Sall moo ne woon ci ñaari mandat ci lay yem.
Waa lan mooy mandat?
Luy mandat?
Mandat.
Waaw.
Waa léegi julli tisbaar ñaata rakka la?
Lu julli tisbaar ñaata rakka la?
Ñeenti rakka.
Waaw.
Julli timis ñaata rakka la?
Ñetti rakka.
Waa léegi.
Waaw, da nga bëgg a boole ñaari julli yooyu pour mu nekk benn mandat, fu mu tege?
Mënoo leen a boole.
Da nga leen a mën a boole.
Bokkuñu waxtu. Xam nga moo tax di foofu ngay ñëw rek, parce que julli tisbaar bëccëg la, jant bi dañuy fenk, nga julli ko mu ñeenti rakka.
Ma ne la. Man de ba tey déglu ma.
Julli timis nga julli ko mu ñetti rakka.
Man Maguette, mon intime conviction me dit que, déglu ma rek, man mon intime conviction me dit que yéen ci seen bopp yéen a bëgg mu présenté waat pour troisième candidature, mais moom xelam njortu ko sax.
Dama lay expliquer, soxna Awa.
Moom en vérité, man yaakaar naa ne man pour man de, dama lay wax rek, man pour man, man yaakaar naa ni mon intime conviction me dit que Macky Sall du mës a présenté wu pour troisième mandat.
Li ma sama xel may moo njort ko, xalaat ko. Président Macky Sall bi muy jël réew mi ci Ablaye, ci Abdou Diouf, bi muy jël, président Ablaye Wade bi muy jël réew mi ci Abdou Diouf, 500 milliards la fi fekkoon de budget.
Waaw.
Ablaye Wade bi muy dem bàyyi fi 2200 milliards. Président Macky Sall mi ngi ci 6400 milliards. Waaw, confiance bi.
Léegi nag boobu baromètre boobu ci lan nga koy natte? Déglu ma.
Ci lañ koy natte.
Déglu ma, ci loo koy natte?
Xam laa mën a waxee.
Abdou Diouf.
Fi ma baal ma expliquer.
May ma rek. Abdou Diouf, quand il quittait le pouvoir, population Sénégal fi mu toll tey tollu fa woon, bëgg-bëgg yi fi ñu toll tey tolluwu fa woon.
Waaye nag.
Même Ablaye Wade bi, quand il partait en 2000, déglu ma rek, même Ablaye Wade quand il partait en 2012, yow xam nga ne diggante 2012 ak aujourd'hui 2022, 2023, plus de 10 ans après, la nekkoon ay bëgg-bëgg ñi fi juddu yokku nañ fi, la nekkoon ay bëgg-bëgg yokku nañ fi. Kon nag njël la day yokku.
Njël ni mu jóge woon ci Abdou Diouf yokk ci Ablaye Wade, njël li fi mu ne dafa war a yokku, yokku ci boppam la war a def.
Bëgg jaam yi wërsëg ba mu joxoon Ablaye Wade.
Waaw.
Bi mu joxee Macky Sall du ko doublé. Ablaye Wade bi mu fi nekkee pétrole feeñu fi.
Déglu ma rek, Yàlla gémmiñ gu mu xar def ci dara.
Waaw, mais dama
Ni mu yokkee askanam noonu lay yokkee njëlul Macky Sall li.
Te pétrole du feeñ.
Ma ni la.
Te gaz du feeñ.
Loolu lépp ci mbiri Yàlla la.
Waaw, mais léegi nag.
Bu leen génn ci mbiri Yàlla.
Nàkk gi ñu nàkkal ñun waa Sénégal bu ñu ko xamee.
Waaw.
Président Macky Sall dafa judd après les indépendances.
Waaw.
Pétrole feeñ fi ba ay années.
Waaw.
Kenn gisu ko. Moom mu ñëw. 2012 2013 Yàlla génne pétrole ak gaz boo xam ni Sénégal mën na cee suqali.
Ngeen di ko naan léegi daal bul dem, pétrole beeg gaz bi géré ko.
Ba noppi nag mu jàng ko xam ko.
Ngeen di ko bul Ngeen di ko bul dem gérer ko.
Keneen koo fi ñëw.
Waaw.
Non, dama lay expliquer rek. Keneen koo fi indi ci gaz ak pétrole dinaan lu gars yi wax.
Sénégalais yëpp moom rek moo ci jàng gaz ak pétrole.
Ci ñi nga xam ne Te ñi nga xam dañuy politique.
Secteur am kese la. Mais ñi politiqueul ñoo fi ëpp.
Waaw, dafa ndànk, dama expliquer rek en tant que chef.
Te am xam-xam boobu.
Deuxième élément bi ma lay wax ni la président Macky Sall, ñun ñi nga xam dañoo nekk ay communauté rurale.
Waaw.
Ñu nekkoon dëkk yoo xam ne faale wunnu.
Waaw.
Suñu doom yi bu ñuy jàngi dañuy dem ci beneen dëkk Thiès. Tey jii village boo gis am na lycée.
Jàmbaar, bu leen sonal président Macky Sall, ba leen ko, bëggul troisième mandat, yàgg na ko wax. Ah mais tout le temps da ko doon wax. Ñun ñëpp boobu lañ jàpp. Gis nga troisième candidature Macky Sall, yéen a ko bëgg a forcer.
Macky Sall kenn du ko waxal.
Yéen a ko bëgg a forcer.
Kenn du ko waxal.
Ah, bu leen ko waxal.
Man li ma gëm man.
Noppi leen, bu leen ko waxal.
Man li ma gëm.
Parce que boobu ba léegi yéen a koy waxal.
Daal moom.
Waaw.
2012.
Waaw.
Ñoo ko falal parce que sénégalais am na ñu ko xamoon, am na ñu ko xamul woon, ñoo demoon sénégalais yi baax na.
Waaw.
Rusunu.
Yéen a ko wane woon.
Rusunu.
19.
2019.
Sénégalais yee ko falal seen bopp.
Yaa sénégalais ñoo gisal seen bopp.
Falal ko seen bopp, waaw.
2023 nag. 2024 nag.
Waaw.
Sénégalais ya ko gisoon 2019.
Waaw.
Ak ya ko gisoon 2012.
Waaw.
Ñëppay àndaat fal ko.
Ah.
Ndax pourcentage bi koy fal day gën a dem kaw rek. Musta wàcc.
Moytu leen a seentu xiin nag mu naax saay, ndax xam naa ne di ngeen dem ba ci cëppaandaw ja président Macky Sall ne leen du ma candidat.
Même moom su bëggul.
Waaw, yéen a koy forcer.
Waaw.
Ah waaw kay, loolu laa bëggoon dégg.
Jërëjëf.
Yéen de non, da ngeen ko bëgg a forcer. Même su bëggul da ngeen ko bëgg a forcer.
Xoolal, bis bu ne candidat la, na dem tëdd këram.
Waaw, bu nee duma candidat nag.
Bu ne du candidat.
Waaw, yow nga def nag.
Ku joxoñ rek ñu dem ci.
Ah d'accord, bu nee duma candidat parce que yéen da ngeen ko bëgg a forcer yéen. Waaw.
Amul problème. Comme ni joxoñ ñu dem ci.
Ngeen dem ci.
Mais dinaa la xamal benn affaire de. Diplomatie bi ni ko Sénégal, ni ko Macky Sall corrigé.
Waaw.
Ba nga xam ne foo demee ni sénégalais la, Macky Sall lay ci kaw. Te bu njëkk lu ñu lay wax ay footballeur, ay El Hadj Diouf lañ lay wax, mais léegi foo di Sénégal ñu la Macky Sall.
Bàyyi leen jàmbur, bu leen ko jël en otage.
Jëluñu ko en otage.
Bu soxlawul baleen ko.
Ah soxla.
Te man mon intime conviction ma di soxlawul. Parce que fu nekk taxaw na fa wax fa ne soxlawuma deuxième, troisième mandat.
Yéen presse bi nag.
Ah, ba sëñ Babacar Ba sëñ, déedéet, du suñ commentaire de.
Seen commentaire.
Ba sëñ Babacar Sy Mansour naan ko defe naa ñaar dong ngay wut de, wutoo ñett, wutoo ñeent. Keneen wax ko loolu, keneen wax ko loolu, ma ne la ñaar la doon ut, am na ñaaram, bàyyi leen jàmbur bi.
Ñaanaloon 20 mandat.
Boy man la.
20 mandat yooyu.
Man la boye boo ñu ñaanal ko 50, waaye gis nga la mu bàyyi, la mu defoon ci xelam taxaw 2016 yóbbu ko référendum def lu nekk, bàyyi leen jàmbur bi, bàyyi leen jàmbur bi ci côté boobu.
Seen nga soxna Awa.
Ba ngay waxtu jot na, tàggool.
Waroon ngaa bàyyi ba ci kanam nag. Wax dëgg Yàlla débat bi neexoon na trop, ndax Macky Sall moom su may wax ci moom damay ànd ak passion ndax.
Doo sonn, doo tàyyi. Non, sentir naa ko ci say wax, waaye nag du tee waxtu bi.
Ndax ñun communauté rurale yu ndaw yi bu njëkk amuñu lycée, amuñu ndox, case de santé rek la ñu yem. Mu fexe ba léegi ñu tolloo dignité ak les grandes villes.
Waaw.
Nga xam ne tey jii école élémentaire 2 ans ba lycée sunu doom du génn sunu commune, loolu c'est à saluer. Tey jii état civil bi nga xam ne léegi les maires ñoo koy signé, nga xam ne da ngay fekk sa dëkk duñu yooyu yëpp mu dimbali na ci. Kon donc vraiment président Macky Sall ñun mënuñu ko fay. Mais nag maa ngi gërëm toujours tamit la population de Noto, ndax man France laa nekkoon, ñoo ma demandé woon pour ma ñibbisi yore leen commune Noto, accompagné nañu pendant 7 ans, liggéey naa fa liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla abadan du fay, parce que seen marché bi rek doy na bilan ak brigade de gendarmerie ak tali yéen fa def, te loolu lépp peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg.
Mbagg ya.
Di leen xamal ni nag ñi ngi fi, bàyyiwuñu politique, toujours on accompagne le président Macky Sall, di accompagner tamit la coalition Benno Bokk Yaakaar, di gërëm waa conseil économique, le bureau ak tous les autres membres yi nga xam ni liggéey nañ liggéey bu rafet. Di ñaanal nag le président Abdoulaye Daouda Diallo, Yàlla ubbil ay bëtam.
Ba mu liggéey liggéey bu mucc ayib, comme ni fa Aminata Tall jaaroon liggéey fa liggéey bu rafet, bu dikkee mu gën a ful liggéey boobu ba ñëpp sant. Wasalaam.
Jërëjëf Maguette Ndiaye, di membre Conseil économique, social et environnemental, nekk sax secrétaire élu, moo nekkoon tey suñu gan ci seen émission jano bi fii ci Sud FM seen rajo. Mbokk yi, jaageen jëf ci kóllëre ngeen fas ak Sud FM seen rajo. Ñu jox leen dig daje ba beneen yoon ci beneen numéro ak beneen invité, incha Allah.